An angel. You like an angel. You like an angel. You like an angel. Lu nekk dégg ngeen ko, te lu nekk wax nan leen ko, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax. Fu nekk dëkkal nan leen, bët bu nekk xoolee nan leen, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax, bu leen bàyyi, waru leen bàyyi. Jàpp leen, metti na loolu, waaye kan dina baax, bu leen bàyyi.
Ndeysaan, ñu defee nii, ñu daan fecc. Seeko Faalo ginaar ga nekk na maa doon sàcc laalo borom tool fekk ma, ma tëb daanu ci suuf, tëb ci daanu ci suuf, ma tëb. Tas rek ra cigi ca ginaar ren maa doon sàcc laalo borom tool fekk ma, ma tëb tëb daanu ci suuf, tëb ci daanu ci suuf.
Yow, au lieu nga fomp, ngay nekk fii naan Seeko Fall.
C'est que man, affaire Seeko Fall dama ko doon fecc bi ma nekkee xale. Waaw, ma enfance dama ko doon fecc. Dama daan tëb di daanu Joal. Waaw, di tëb di daanu rek. Ah, léegi sax, léeg-léeg sax dafa baax ngay fàttaliku sa cosaan. Gis nga, ñun foofu su guddi jotaan, jant bi génn, guddi gi weer bi génn leer naññ. Foofu amul sax làmp. Bu clair de lune la ñuy xaw ba jant bi bu leer, dañuy toog làng nag, ñu dajaloo di tëgg, góor ñi di bëri, nit ñuy fecc rek, di fecc rek. Yow, est-ce que mën nga fecc sax? Non, non.
Tey dafa am benn séance bu mu bëgg a def, te bugguma sax nga xandaalu fii.
Séance? Lan mooy séance?
Tey cours self défense la ñuy defar, maanaam ni ngay aaree sa bopp. Cours bi nag mu ngi tudd Viet Vo Dao.
Viet Vo Dao, luy Viet Vo Dao?
Mooy lii.
Lii la. Viet Vo Dao. Xam naa ko kay. Naa ko de. Ñun suñ dëkk fee dañ ko daan def rek. Xanaa dinaa ci bokk. Dugal nga ma ci.
Ci jugal.
Ñaari siis génne naa ko. Yaa ko ba génne bi day génn. Génne ko sa bopp. Bu Viet Vo Dao ñëwee ngeen woo.
J'ai réussi à me débarrasser d'elle.
Eh, yow ku la wax nga ñëw? Lu la wax duma ñëw? Agresseur yi da nga yaakaar ne yow rek la ñuy sonal.
Lu daa am kuuru jën bu ndaw moo tax ma ñëw.
Viet Vo Dao nga jën bu ndaw, du lii la ñuy wax ci.
Lépp benn la. Wax la rek, lépp benn la.
Cours bi commencé gul. Muy nag doole. Doo ko wax ndànk.
Agresseur, da nga yaakaar ne yow rek la ñuy topp. Duñ la topp yow kese. Maa ngi jóge fii ba Pikine. Li la bëggee sa bopp laa bëggee sama bopp. Ndànk rek.
Ah, sa doom yi nit ñi yëpp nañ ma de. Ay, bu ma leen jubalee.
Ba ci damay def self dérange comme yow.
Self défense.
Lépp benn la, comprendre nañ li ma bëgg a wax. Self défense ak lépp a ci yam, xam nañ li ma bëgg a wax. Man self déranger laa ko tuddee, ndax agresseur dañ lay déranger, dañ may déranger, du yow dong la ñuy déranger.
Bonjour.
Bonjour, mais ça va?
Ça va et vous? Vous allez bien? Voilà, comme convenu, dama ñëw pour ñu def quelques techniques de self défense. Mooy ngeen aar seen bopp.
Loolu moo gën sax, góor bu la bëgg a wulli nga wulli ko.
Yow daal góor ñi nga ci xalaat daal.
Ñépp ba ci yow sax.
Pour commencer, da ngay def comme moom, ngeen dindi jaaro yi ak montre yi ak accessoires yi, parce que mën na leen gaañ ci cours. Vous les enlevez, ngeen garder ko. Waaw, après ngeen simi daal yi tamit, ngeen teg ko à côté. Am naa ay tenues yu ma leen jox. Waaw, andi woon naa ay tenue pour ngeen sol ko. Am yow, jëlal bi.
Lii maa ko moom.
Grave, bàyyi ma jox la bii. Am bii. Su ngeen ko solee ba pare, moom leen da ngeen takk ceinture. Am bii.
Yeah. Uh-huh. Hey, hey, hey. Real talk, true shit. Hey. All the fucking bad bitches. I don't want no mediocre. Don't want no mediocre. I don't want no mediocre. No.
Lii de moom, ku ko yóbboon soirée Pape Diouf dina baax. Yaa nga fa de.
Eh, lii du défilé de mode. Lii cours de Viet Vo Dao la. Pape Diouf.
Yeah.
Pare ngeen?
Waaw, pare nañ.
Waaw. Linguère, wàcce ma loxo bi, wàcce ma loxo bi.
Xoolal ma lii rek. C'est pas parce que jigéen nga rek doo def sport. Sport pour ñëpp la. Ñu commencé guñu sax nga naan mënu ko ñëw.
Taxawaay bu metti rek, sans augmentation. Moo koy boole sport.
Voilà. Première chose mooy blocage bi lañuy répété. Un, ñu bloqué. Voilà. Dañuy jéem a métti nag bu baax. Deux. Voilà. Allez, une dernière fois. Trois. Voilà. Dès que ngeen bloqué rek, da ngeen di dox.
Enchaîner coup de poing.
Enchaîner coup de poing ci dënn bi. D'accord? Un.
Maa ngi bëgg a mokkal de.
Yeah. Uh-huh. Hey, hey, hey. Real talk, true shit. Hey. All the fucking bad bitches. I don't want no mediocre. Don't want no mediocre. I don't want no mediocre. No. Bad, bad bitches only. Ain't no mediocre. No, don't want no mediocre. I want you a bad, bad bitch. Standing on a mediocre. On a mediocre. You stand on a mediocre. Seven.
Gis ngeen yéen sax, man damay bokk. Yéen ngeen foog ne man awma droit bokk man, ndax man séeréer la. Yéen séeréer yi ñu tegoolee ñu dara pour ñun bu ñu nekkee séeréer rek amuñu droit def lii. Ma dem damay bokk karatéka comme yéen. Jàngal ma. Doo ma jàngal.
Lii du karaté, Viet Vo Dao nga naan karaté. Xamoo ma de, fi may génn wute naa génn si ndax de.
Grave, mën nga ñëw def. Viet Vo Dao ñëpp ko mën a def. D'ailleurs loolu mooy butam. Li ñuy wax la formation de l'homme vrai en dehors de toute considération raciale, politique, religieuse. Maanaam boo dee wolof, ngay séeréer, ngay tukulóor, ñëpp mën nga ko def.
Boo dee jullit, chrétien, mën nga ko def. Nga ànd ak Ablaye Wade wala Macky Sall wala keneen, mën nga ko def. Donc ñëpp mën nañ ko def. Mën nga ñëw, am na tenue moo yor sama sac, ma jox la nga sol, nga ñëw dugg ci rang yi.
Waaw, bëgg naa.
Am jox tenue bi, solo tenue bi nga ñëw ñu commencé.
Ki mbindaan la, waru si woon bokk normalement.
Allah.
Yeah. Uh-huh. Hey, hey.
Pare nga? Ñu dem nga dugg ne.
Hey, ku bouger dama lay rey. Yow, sama xaalis doo ma ko jox. Boobu ba tey maa ngi wax di seddal, munoo fexe ba jox ma sama xaalis. Moo taxit tey dama la jugal sama xaalis baa ma rey la.
Yow danga ma sonal ay at a ngi nii nga may bëgg a rey, xañ ma jàmm. Gis nga ne instant bii dama jàng ba mokkal, te yow rek yaa tax ma jàng ko. Tey nag nga fi mujjee teg sa tànk, ndax quand j'en aurai fini avec toi, di nga xam ne duma sa morom. Bëggatuma nga teg fi tànk. Xaalis bi moom doo laal coco. Ok.
Coco mooy lan?
You like a